Ñu yóbbu leen ba seen famille. 12 yi jot nañ leen jox seen famille. Yeneen 18 yi ñu ngi ci service action éducative en milieu ouvert, muy waa AEMO. Ci jamono ji ñu ngi seen ay loxo. Bi dee communiqué nag, bureau des relations publiques bu police nationale moom la wax ne loolee la ñu tënk ba loolee la ñuy liggéey ci li nga xam ne moom mooy màggal.
Ci màggal gi. Ah, ñu leen di jaajëfal bu baax suñu waay takk der yi, ñu ngi amal liggéey bu am solo. Alors ñu daal di ñëw nag ci suivi de cas bi nga xamante ne moo ñeel double meurtre bi nga xam ne moo am fële ci Pikine Technopole. Daa mel ni am na yu ci yeesandi, nga ànd ceeg ñun.
Waaw, li ci yeesandi mooy tey jile, ginnaaw bi nga xam ne bouclé lañu enquête bi foofee ci division des investigations criminelles, tey ñu ma leen ko waxee woon noonee nag la ñu ko nar a defee, mooy déféré leen, jébbal leen le procureur bi nekkee foofee ca tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye. Juróom benn lañu. Ka nga xam ne tam dañ ko doon recherché muy Fallou Diop, muy juróom-ñaareel boobee, kenn tegagu ko bët, kenn tegagu ko lala, mais policiers yi jàpp nañ ne daal fu mu mun ci nekk daañu ko jàpp. Mamadou Lamine Diaw la woon, Serigne Sarr ñu koy woowee Ndës, Oumar Gueye, Assane Diaw, Ousseynou Diaw ak Nabou Leye. Ñoom nag, ginnaaw enquête bi nga xam ne waa DIC daat nañu koy def ba boucler ko, dinañ leen jébbal waa division des investigations criminelles. Pour dellu si waat rek ci confrontation yeeg yu ni mel, ku ci nekk daal yaa ngi wax sa morom ne ko yow la ak yooyu, ku ci nekk di ko waxante. Ñuy fàtte nag ñoom ñooñee li ñu leen di toppee mooy association de malfaiteurs, assassinat, acte de barbarie, vol aggravé et complicité de ses chefs. Muy délégation boo xam ne nag war nañu gën a approfondir li ci investigation yi. Ni ma leen waxee, septième personne bi moom ba tey kenn gisagu ko. Ñu gis ne nag DIC dafa wax ne daal ci investigation, enquête yi nga xam ne wax na ko, ñoom ñoo ñu jàpp ñëpp, ku ci nekk xamante nga ak sa morom, ndax ñu ngi wax ne kenn ci ñoom mus nañu ko jàpp, muy Serigne Moomé, Serigne Sarr, ñu identifié ko moom tamit ak ki ñu wax ne ko tandemam la, muy Omar Gueye. Ci compte Wave yi nga xam ne tamit kenn ki mooy li ma la waxoon, 5000 bu jóge woon ci Aziz ak beneen 3000 francs bu jóge woon ci portable bi nga xam ne mooy portable bu Wali. Ci confidence yi nga xam ne itam ñoom jot nañu ko def, mami mi ngi koy wax léegi, gaañu gaañu yi nga xam ne kenn am na ko ci xeex boobee nga xam ne doxoon na seen diggante, bornage téléphone yi itam, ndax téléphone bi bañ ko xoolee ci lieu de crime boobu, ci paramètre bi, gis nañu ne ci périmètre boobu foofu la ñu nekkoon. Donc loolu itam takk der yi daal dinañ koy gis. Kii nga xam ne itam moom mooy Nabou Leye, dañu ne vers les coups de 22h50 dellusiwaat na ci kër gi wala ci côté boobu, parce que téléphone am foofu lañ ko localiser ci jamono jooju. Ndax xamuñu woon nag ndax boobu meurtre bi amaat na wala déet. En tout cas lu ci munti am, waxuñu ba tey na dafa bokk ci li nga xam moom mooy meurtre bi, waaye enquête bi foofee nag la yemagum. Ñu gis ne nag ginnaaw bouclage enquête bi, comme ni ma leen ko waxee woon, tey danañ leen rek daal di yóbbu foofee ci tribunal bu Pikine ak nag benn surveillance, ndax jàpp nañu ne dañuy bañ am ñu ñëw wala yenn mbir yi di am. Moo tax ñu daal di jël ñi nga xam mooy brigade d'intervention polyvalente. Ñëpp gën leen a xam ci BIP. Ñoom ñooy amal li nga xam ne moom mooy transfert bi, ndax ñooñu tam ñoo leen jëlee woon Touba, ñi leen jàppoon andi leen fi nga xam ne moom mooy Dakar. Kon jàpp nañu ne daal ñi ñuy wax les présumés meurtriers de Abdou Aziz Ba ak Boubacar Gano daal dinañ leen tegagum loxo ginnaaw traque bi nga xam ne waa DIC daal di woon nañ ko def. Fallou Diop nag moom jàpp nañu ci mbir mi la bokk, waaye ba tey kenn gisagu ko. Police mi ngi à ses trousses. Moom ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lamine Diawo daal dinay avoué ne moom moo faat. Di nga li mu waxoon ci enquête gendarmerie bi, loolee la waxaat tamit démb ci kanamu takk der bi ñu defee confrontation daal. Wax na ne moo faat, waaye wax na itam kii mu wax ne kooku moom moo ko jox li nga xam ne moom mooy paaka bi. Fi mu toll nii DIC daal dina ci pare ci boobule enquête, jël na dossier yépp, ñu nar ko yóbbu ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Procureur nag fu mu ne moom mooy xool kan la cay téye, moom mooy xool kan la cay bàyyi, waaye jàpp nañu ne daal ci ñenn ñi dinañu ubbi ab information judiciaire, maanaam instruction.
Instruction, d'accord. Jërëjëf Adjaratou Ngoné Fary. Yaa ngi dégg ñu ciy wax boobaak léegi, un commentaire.
Bon, man dama jàpp ni rek lii li muy wane rek mooy état alarmant de la sécurité nationale fii ci Sénégal. Parce que tey bu ñu demee ba Sénégalais yi amatuñu peut-être confiance wala boog amatuñu sérénité bi ñu amoon nekk ci seen biir dëkk, ça c'est un problème. Te li nga xamante ni xew na, mën nañ ci jàngat lu bari.
Mais man dama jàpp ni rek d'abord il faut que Sénégalais xam benn yoon benn affaire. Dañu ne ñi ñu téye nii ay présumés meurtriers lañu. On ne dit pas en aucun moment que ni ñoom kii rey moom avoué na déjà, lui il a déjà avoué ses crimes.
Mais lu ma bëggoon préciser foofu, moom laa doon wax sànq ci suba. Xam nga ku ci nekk ñu ngi sànnante ki naan kii wak lii. Te am na ci koo xam ne ci ñoom mës nañ ko jàpp pour les faits de meurtre. Kon mën nañu jàpp ne c'est un récidiviste. Ba pare les services de la police xam nañu ko. Parce que xam nga képp ku jaar police, képp ku ñu mës a jàpp, kenn ku ñu mës a déféré, bu ñu xoolee ñoom dinañ xam ne kii mës na fi ñëw, li lañ koy toppee. Mais ñoom ñi ñu jàpp ñëpp, amul kenn ku ci incriminé ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye.
Absolument.
Ñoom ci seen biir ñi ngi waxante, kii naan xam na kii, kii naan xam na kële. Am na ci koo xam ne sax ba ñu enquêté Nabou, xam ne dañu wax ne Nabou wax, mais Nabou wax na. Bien que métti woon na pour mu wax parce que dafa doon jooy, ñu ne elle était sous le choc. Dem na bay wax ne Aziz daf ko jàppee comme papaam, jàppee comme xaritam, ndax ñoom ñaar fi ñu aw. Donc moom juróom-ñaari xelam xalaatul muy wax loolu. Loolu moom ay kàddoom la. Li am ak lu amul Yàlla rek a xam ak ñi fekkee. Mais moom li mu wax ci kàddu yooyu la ñu mun a yem. Mais amul kenn ci ku ñu jàpp ci ñooñu ci kili googu koo xam ne incriminé ko wala mu tudd ne Nabou dafa nekkoon ak ñun wala yëgoon na li xew.
Absolument.
C'est bon ñu préciser.
Et si je parle, c'était dans ce sens-là.
Nabou daal moom bu ñu xoolee ba ci biir lu weesu ni ñu xoolee téléphone am.
Mooy bornage.
Ak jiixi jaax jiixi ja yi ci am, contradiction yi.
Amul kenn ku ko
Loolu rek peut-être lañ ko mën a.
Waaw, amul kenn ku. Léegi nag bu ñu demee ci procureur, bu dee kàddu yooyu doy na ko, wala mu xool ne kii kat amul lenn lu mu takkee ci crime bi, dana ko bàyyi mu ñibbi. Bu xoolee nag xam ne dafa am leneen loo xam ne am na ci te waxuñu ko. Loolu nag procureur moo décidé, mënoo nekk à sa place, moom moo xam la muy décidé. En tout cas lu ci munti am, dinañu dellu si waat ak yeneen lii ak lii. Noonu la mbir mi demee.
D'accord.
Absolument. Mais noonu la demee. Je pense que lorsque je parlais même, je parlais dans le sens de Nabou, parce que depuis maa ngi gis nit ñi ñu ngi posté di naan xarit ak nii, di wax ay wax yoo xamante ni man dama jàpp nañ tey ci mbir mi, parce que li feeñagul amaana moo gën a diig sax li nga xamante ni mooy li feeñ ci histoire bi la. Te kooku noonu di Fallou Diop, je pense, moom mi nga xam ne ñu ngi koy wër gisaguñ ko. Man dama jàpp ni moom mooy clé de solution ci bile affaire, parce que bu fekkee ni xam na li xew, xam na ne ñu ngi koy xaar, mu daal di daw. Am na lu tax mu daw. Soit dafa am lu muy nëbb wala boog dafa tiit. Donc dès l'instant que kooku ñu teg ko loxo, wax loo ko, dina wax loo xamante ni tey mën na indi ay solution. Maintenant man la nga xamante ni tey jii nii mooy taxawaay bi may xaar ci autorité sénégalaise yi, moo ñu xool naka la ñuy defaraatee suñ système judiciaire ba li nga xam ne mooy crime, ñu daal di gis nga peine de mort bi ñuy wax, man dama jàpp ne mën na am ci homicide volontaire, parce que tamit il faut savoir que ñaar moo am: homicide involontaire wala volontaire. Volontaire mooy ki nga xam ne da nga tiim nit ba pare. Kaawu Aziz, ñun ñëpp xam nañ, dégg nañ en tout cas li nga xam ne mooy aveu yi ñu génnee. Ñëw nga ci nit ki di ko soxla xaalis pour mu jàppale la, mu ne la mënuma la jàppale, nga yëkkati paaka jam ko. Au nom de quoi? Léegi après kooku la ñuy tëj benn 2 ans.
Mais est-ce que déet, buñ ci soo, est-ce que noonu la demee?
Non.
Xam nga nit déet ay kay ma wax la.
aveu yi mu
Dafa am tey buñ la jàppee, am na enquête préliminaire. Tey mën nga ñëw wax lii, suba mu amaat contradiction, nga wax lii. Xam nga tey toog ne damaa dem seeti na bu ñaan ko xaalis mu bañ, ma jam ko, ça veut pas dire que loolu moo am. Mun nga wax loolu pour se dédouaner. Mais li am après, peut-être que les éléments de l'enquête ñoom ñoo koy définir. Te fi ma d'accord ak yow, lii man jàpp ma ne dafa bokk ci wàllum sécurité. Ndax xewul ci mbedd, comme par exemple ku ñu doon agressé, police nekk fa. Xewul yow nga dem sa biir kër lañ la fekk. Mosoo gis benn policier bu ñëw ci biir kër jàmbur fekk jéyi amu fa.
Moo ko ci àddina, moo ko ci àddina. Mais en fait foofu laay waxee, parce que tey moom moo taxaw ne man maa rey. Lii moo tax ma rey. Donc dès l'instant que mu wax loolu, ñun loolu ñu mën a jàpp ba ñuy tegaat leneen suñu loxo. Maintenant enquête bi nag mooy décider ci li nga xamante ni moo am exactement. Mais ba fi ñu toll nii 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 nii, benn kàddu la ñu am de manière officielle. Mooy moom moo avoué ne il a tué. Li tax mu rey loolu la. Maintenant bu ñu demee nag ba enquête bi sotti, ba ñu am kii moo rey, kii moo def lii, kii moo def lii, kii moo innocent, kii mooy ki nga xam ne mooy kii.
ku ci nekk
Boobaa nag yoon dafa war a appliqué wu. Te na mu war a appliqué wu, keroog Thiès gis nañu kenn koo xamante ni liberté provisoire, liberté conditionnelle la nekkoon. Ñu takkal ko bracelet, dafa dem am ku mu fa rey. Waa Thiès bu ñu ko jàppee dañ ko rey taal ko, mooy histoire waajoo ñu reyoon taal ko. Fi may waxee foofu rek mooy tey fragilité judiciaire bi nga xam ne am na fii ci Sénégal. Maanaam ces meurtriers là, ñi nga xamante ni leer nañu ne ñii ay reykat lañu, war nañu xool naka lañ leen di tënkee, naka lañ leen di téye ba boobu bu ñu non seulement du ñu génnaat ci kaso bi, mais aussi du ñu.